بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. عونك يا معين وبك نستعين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وطهر أعمالنا من الرياء وطهر ألسنتنا من الكذب وطهر أعيننا من الخيانة لأنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, noo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di leen nuyu gën gaa tedd nuyoo muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu si nañ ci seen jotaay yi nga xam ne moom la ñuy amal ci weeru koor wi, ajjuma ju nekk ak dimanche bu nekk ci biir jumaay murit. Nga xam ne tur wi daa siiwee noonu rek, waaye jumaay jullit ñëpp la, loolu moom ñëpp a ko xam ala kulli xaalin. Waaye day neex a tegtalee loolu ñu wax jumaay murit, comme niñ sañoon a waxee jumaay Abdou Khoudoss wala jumaay Ousmane Ibnu Affan wala jumaay keneen. Noo ngi sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, fas yéene wëyal liggéey bi. Xam ngeen ni liggéey bi ni muy dooree mooy njàngum alquran ak njàngum xasiida la. Gis ngeen kuréel gu am solo gi fi doon jàng léegi di waa kër Serigne Fallou Diop. Yàlla na suñu Borom subhaanahu wa taala dolli yërmandeem ak leeram foofu mu nekk. Niñ koy fas yéene wéyalee nag mooy waxtaan conférence bi nga xam ne moom la ñuy amal bis bu nekk. Tey nag ñu war ci ànd ak al imam Abdul Khoudous. Waaye balaa ñoo présenté al imam Abdul Khoudous, dañuy nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, jiital ci sunu baay Talla Touré mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ne toogaayam bi jotaayab Cheikh Mouhamadoul Mountakha la fi toog. Kon noo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Waaye ni ki noonu tamit noo ngi nuyu bu baax a baax sëñ Dame Dieng mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi, saa su ne mu di ko ànd ak bokki taalibe yi, noo ngi koy ziyaara di ko jox wàccuwaayam. Ni ki noonu it ak mboolem borom xam-xam yi fi teew, gis nañ fi sëñ Mandir ak jàngkat yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare. Tey nag ki war a def waxtaan wi di al imaam Abdul Xudos Wañaan, bokk ci wala di al imaamu ratib ci jumaa ji ñu nekk, bokk ci ñi fi jiite ci ajjuma yi te rafetal ko loolu nam koy defee. Waaye yemut ci loolu, bokk ci ñuy taxawee tamit waxtaan wi ak njàngaleem xam-xam yi ci jumaa ji ak ci kër Sëñ Tuubaa gi, rafetal ko lool. Daaw suñu Borom dogal na àndoon naag ñun ci waxtaan wu ama am solo ba bokki taalibe yu bari yéemu woon ci lool ci waxtaanam. Ren it Yàlla dogal na tamit incha Allah moom la ñu war a àndal waxtaan. Mu war a waxtaan ci thème al islaamu diinul axlaaq, mooy l'islam et la religion des valeurs. Maanaam l'islam daal ndeke buñ koy seet diiney jikko ju rafet la, diiney mbaax la, diiney yiw la, lépp luy jikko ju rafet rek dees na ko fekk ci biir l'islam. Kon nag am nañ yaakaar ci moom ne su développé thème bi ba noppi rek incha allahu mbokki taalibe yépp dinañ ci jariñu. Waaye xam ngeen ni jotaay bi ni muy demee, bu ñu demee ba ca cappandaw la, bu imaam Abdul Xudoos daanelee dees na ubbi ay laaj ak ay tontu. Kon képp koo xam ne am na laaj bu am rapport, rawatina bu am rapport nag ak thème bi, waaye bu jëm ci diine mi tamit mën na koo waajal. Xam naa ku mel ni cheikh bi incha allah wala mbokki taalibe yi dinañ wër ci biir nit ñi fas yéene bind laaj yi ngir mën koo jotal, ndax loolu it bokk na ci liy taaral jotaay bi. Ndax suñu Borom subhaanahu wa taala moo digal jullit ñi ne leen fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuuna, bu ngeen xamul wala dara lënt leen ci seen diine mën ngeen koo laaj. Kon nag laaj yi ubbeeku na, noo ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ko tawfeex, leeral aw làmmiñam yi tamit ba lépp lu mu wax rek muy njariñ. Kon al imaam Abdul Xudos Wañaan, tafaddal mashkuran majuran, bismillah.
A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin Muhammadin sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di tàmbalee ci nuyoo bi kilifa jataay bi mooy Baye Talla mi nga xam ne mooy suñ kilifa ñu ñëpp, di siyaare suñu sëriñ, sëriñ Daam ak mbokk yi fi teew yëpp, di siyaare Seydina Ali mi nga xam ne man nañ ne Bi bu taxawee loxoom génn ci, bokk na ci ñi ko taxawal di ci dox ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo ko ànd ak moom. Di siyaare mboolem daayira yi nga xam ne ñoo fi teew ak mboolem jullit yi nga xam ne maanaam ñi ngi fi teew di teew waxtaan yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, ñëpp ñu ngi leen di ziyaare. Di ñaan suñ borom weeru tedd yi nga xam ne moom lañ nekk, lépp lu mu ci diggee Yàlla nañ ci jot. Mbokk yi, ñu ngi santaat borom bi subhaanahu wa taala ci dellusiwaat teewaat ci jotaay bi. Mu mel ni daaw amaloon nañ ko fii, ay mbokk tasewoon fi di fàttalente. Kon li ñu fi dajale mooy fàttalente rek, ndax fàttali daa mënta ñàkk. Doomu aadama dañu wax ne suñ borom tax mu tuddee ko al insaan mooy fàtte gi muy fàtte, moo tax Yàlla di ko fàttali ba sax digal yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko del fàttali. Kon fàttali maanaam warugar la. Jullit bu ne tamit day mel ni tool boobu yonent bi maanaam doon liggéeyal Yàlla, am tool bi lislaam bi day mel ni am nga ci aw dooñ, rawatina nag ku ñuy tudde borom xam-xam. Day mel ni loolu yoral nga ci yonent bi bor, ndax moo ne ballixu nii walaw aaya. Daa am mbokk moo xam day wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day koo xam ne sax dangaa taxawoon ci benn tableau rek bind iqra wala iqra bismi rabbik, mais day mel ni kon yow defal nga yonent bi loolee nga xam ne moom la digle, donte benn aaya la. Ndax kon boo waxoon ne benn aaya rek boo ko jàngalee day mel ne def nga mission bi nga xam ne moom la yonent bi sant nañ ko defal. Kon yaakaar naa fàttali kenn ko ne la war. Kon li ñu fi dajale mooy fàttalente. Ñu jëloon nag ab tom boo xam ne ca lañ fas yéenee fàttalente. Tom boobu mooy lislaam diine jikko la. Lislaam diine jikko la. Xam ngeen ne alquran sax man nga ne lépp ay jikko la. Day jàngale nit ki jikko yi mu war a melowoo ak yi nga xam da ko war a sori. Jikko nag man koo séddale ñaari xaaj. Am na jikko yoo xam ne Yàlla da koo bañ, bañ jullit bi melowoo ko. Am jikko yoo xam ne Yàlla da koo bëgg, bëgg jullit bi melowoo ko. Léegi sax mu am jikko boo xam da koy tagge ab yonenteem, léeg-léegi mu tagg muñ ak yu mel noonu. Kon bu ñu nee lislaam diine jikko la, mooy kon jullit bi du doy rek mu ne ab jullit laa yem ca, waaye du melowoo jikko yu rafet. Ndax jikko mel na taar la ci lislaam. Bu ñu doon wax ne jikko nu mu mel ci biir la naan jëwhër la, maanaam jëwhër la ci biir lislaam. Ndax bu fekkoon ne nit ki dane man ab jullit laa rek yem ca, waaye su génnee def jikko yoo xam ne maanaam mën naa am sax ki nga xam du jullit suñu tase woon doo leen mën a xàmmee. Ndax bu fekkee yow li Yàlla aaye yaa ngi koy def, kee di def lu Yàlla aaye, bu fekkee man mi nga xam ne waa génn yem ci yéen ñaar, man naa leen ba nga xàmmee ne yow ab jullit nga. Kon jikko dafa nekk li nga xam ne valeur la, maanaam dafay feeñal taarub lislaamu nit ki. Jikko ci la Yàlla tagge yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye jikko ci boppam man nga ne jeexit ju rëy la ci jullit bi, dafa am jeexit ci jullit bi. Li jullit bi wax ak li jullit bi jëf lépp jikko ju rafet da ciy feeñ. Nit bu jikkoom rafetee lu ci ëpp bu waxee mën naa wax lu rafet, waaye jikkoom su fekkee jikko ju ñaaw la mën naa wax lu ñaaw su waxee. Kon jikko boo ko doon misaal ci jëf yi da nga naan moom aslu la, maanaam benn datt benn garab la, waaye jëf yi ñooy front yi, banqaas yi ci juddoo. Kon nit ki daka su fekkee daa defar ay jikkoom, maanaam day mel ni ay waxam ak i jëfam day topp jikko yooyu. Moo tax jikko lu baax la. Jikko nag suñ ko waxee léeg-léeg nga ne mën nañ ci indi yenn, nga ne muñ jikko la, wax dëgg jikko la, maanaam fexe ba li la lislaam sant nga taxaw ci jikko yu mel noonu, loolu lépp ay jikko la. Kon jikko dafa yaatu, suñ doon lim lay bëri. Muñ ci la bokk, wax dëgg ci la bokk, sàmm kóolute ci la bokk, yu bëree bëri la. Kon jikko dafa nekk loo xam ne mën nga ne mënta ñàkk ci lislaam. Waaye jikko sax ci lañuy tabaxee société bi. Maanaam tey réew mi bu fekkoon dañ koo defaroon ba mu jàkk, waaye bu jikko yu baaxul rek luñ fi defar mën naa yàqu, ndax yàq ci jikko yu bon la bokk. Kon day mel ni jikko ju rafet mooy tabax réew mi, waaye mën nga ne mooy tabax nit sax. Nit jikko ju rafet moo koy tabax. Nit mën naa solu ba jekk, mën naa mel nu ne, mën naa bokk fu ne, waaye bu jikkoom rafetul su waxee des na ko xeeb, su jëfee ñu xeeb. Léeg-léeg nit nañ koy jàppee bal na ay jikkoom yu rafetam mën naa tax ñu jàpp ne moo gën askan ñëpp. Bi sëñ bi misaal wàllu teggin, dana teggin Maanaam dana fekk koo xam ne nii maanaam mën na am sax ci fa mu bokk, mën naa am du ku ñuy naw ak yu mel noonu, waaye teggin dana tax ñu yëkkati ko ba jàpp ne moo gën ñëpp wala moo gën ñëpp cosaan. Kon buñ nee jikko, teggin moo koy lal. Maanaam teggin buñ ko am mooy yar. Bu dee ci xeet teggin sax dafa am teggini lekk, teggini naan, teggini wax, teggini toogaay. Waaye jëmmi jikko yi ci boppam da nga naan teggin mooy baas bi nga xam ne ci lay mën a am. Ndax nit ki su dee wax, tegginam mooy tax mu mën a wax lu rafet, waaye su doon jëf tamit teggin ya ca war mooy tax mu mën a rafet. Kon jikko ak teggin day mel ni ñaar yoo xam dañoo bokk, mënuñoo tàqalikoo. Su ko defee kon nit ki liy valeur am mooy ay jikkoom. Loolu maes na ko misaal ci lu gàtt. Nit bu fekkoon day julli, di woor, di aj Màkka, di def Yàlla digle yépp, waaye ay jikkoom baaxul, mën naa xëy ñàkk lépp. Yonent bi jàngal nañu sisir. Nit mën naa julli, aw làmmiñam ñaaw, muy xas ay nit, di jëw nit, di yàq alali nit. Bis ñëw ñu àtte ko ak nit kookee, ne ko yaa xasoon kii, yaa jëwoon kii, yaa yàqoon derub kii. Su ko defee kon lu ko yóbbu mooy jikkoom ji ñaaw, aw làmmiñam. Su ko defee yu baaxam yooyee muy julli yaag, woor yaag, asaka yaag yépp mën na koo xëy ñàkk. Kon jikko ju bon mën naa xañ nit lu baax. Kon yëmut ci ne rek jullit bi day julli rek di ca yam wala muy woor di ca yam, waaye daa war a fexe ba am jikko yu baax. Waaye gis nga ne jikko ju baax sax yonent bi da ko doon ñaan suñ boroom nag ma defal ma am jikko ju baax, waaye nag ma musal ci jikko yu bon yi. Sëriñ bi ñaan na ko hab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabu bila siqaaq. Kon jikko ju baax muy tedd nga jikko yi dafa nekk loo xam ne ab jullit moom la war a meloo. Dafa am ku ñuy wax Imaamul Xasaali. Boo demee ci téeram bi tudd Al Ihya Ulumu Diin, day wax ne nee na jikko ju ñaaw nee na tooke la, tooke la. Tooke nag mooy poson. Poson mën naa rey lu bëree bëri, mën nañu ko def ci ndox rek ñu bëri faatu ca. Waaye jikko yi lim mën a yàq, jikko yu ñaaw yi lim mën a yàq ci adduna bi dafa bëri. Baraana tey diggante boo gis jikko ju ñaaw ko yàq. Bu ñu demee tey ba ne sëy mbokk baaxut, loolu moom dañ naan kon jikko yu xanaa jikko yee ko yàq. Waaye mbokk moom li ko gën a mën a dëgëral bokk na ci sëy. Famille boo gis mu yaatu, maanaam sëy moo tax mu yaatu. Ñu jël kii may Sëñ Aliou, may kee, may kee, famille gën a yaatu. Waaye bu demee ba jikko yi yàqu, soit maanaam la daan baaxal jëmmi famille wala mbokk gi, loola mën na koo dagg. Kon léeg-léeg nga dégg ñu ne ah sëy mbokk baaxut, dama yaakaar ne jikko yi moo yàqu. Kon jikko yi moo mat a defar. Moo tax mu ne jikko nee na tooke la, day rey, day alage, te nee na day dox diggante jaam bi ak boroomam. Loolu mën nañ ko misaal ci misaal mu gàtt. Suñ boroom keroog su maam Ibrahima alayhi salaam bi mu ko sayee baat ya ba noppi, ne ko dama lay def ci suuf si nga nekk imam, inni jaa'iluka fi naas maanaam imaaman, inni jaa'iluka fi naas imaaman wala li naas imaama. Keroog ba Ibrahim dafa xër ci njabootam, dana suñ borom wa min duriyati, maag sama njaboot. Suñ borom dana ko laa yanaalu ahdiya zaalimiin. Suñ borom bëggut ab tooñkat, bëggut borom jikko yu ñaaw. Kon ki Yàlla tànn sax borom jikko yu baax lay doon, rawat na mbir ab yonent. Borom xam-xam yi bu ñuy jàngale ab yonent dañ naan ñetti jikko yi du ñàkk mu meloo ko, muy amaana, sidqu ak tabliq. Lan mooy amaana? Mooy sàmm kóolute digganteem ak boroomam ba def lu xaraam. Waaye kon day gis kóolute, sàmm kóolute jikko yi la bokk. Ndax yonent bi muy jàngal màndargam naafiq waxoon na ñett yooyu: suñ la dénkee nga war, boo waxee fen, ba tey soo dëxalee tebbi ko. Kon yooyu yëpp ci la. Kon amaana mën na ñàkk. Waaye as sidqu, wax naa ne ab yonente faaw mu doon koo xam ne day dëggu ci ay waxam. Boo gisee dëgg ci jikko yi la bokk, waaye dëgg nag ci la yu baax yépp di juddoo. Yonente bi nee na ab jullit dafa xoon ne yahdi ilal bir. Kon day mel ni dëgg googu nga xam ne ab yonente Yàlla koy mooñaal du ñàkk ci moom. Dëgg googu nag ci la nit di tàmbalee am jikko yu baax yépp, ndax da lay xëcc jëmale ci ak mbaax. Kon day mel ni jikko du mën a ñàkk ci ab jullit. Jikko mooy li nga xam ne mën nga ne mooy valeur ci nit ki. Nit ki su amul jikko yu baax rek, day mel ni valeur am dafa manqué. Yonent bi alayhi salaam nee nañ ko soxna si day moom day julli, day woor, day nangam, day nangam, waaye nag ku ñaaw jikko la ci ay dëkkandoo. Yonent bi ne leen baaxut te it ma nga sawara. Kon gis nga ne jikko ju baax mooy li nga xam ne lu nit mën a am Ca la koy amee, waaye mën na caa ñàkk lu bëree bëri bu dee jikko ju bon. Kon jikko mënta ñàkk. Waxoon na ne moom Imaamul Xasaali nee na jikko ju rafet ngëm Yàlla la, waaye nee na ñaaw jikko ak naafiq la. Gis nga boo xoolee ci sarixatul islam dafa am ay géttan, moo ko ay sanction yoo xam ne l'islam da koy teg, waaye lépp ngir bañ jikko yu ñaaw. Mu ne ku sàcc te sàcc nisaa bi sàcc, lan mooy nisaa bi sàcc? Ñett dërëmi yoon, kooku nañ dagg loxoom bu fekkee sàcc na fa mu war a sàcc, sàcc ka mu war a sàcc. Kon gis nga sàcc bokku ci jikko yu baax yi. Lislaam ne ku ko def nañ dagg loxoom fekkee lam sàcc mat na ni sàcc te sàcc ko fa mu ko war a sàcc. Mu ne ku rey ka mu rey moo ko tey ba rey ko te ay mbokkam baaluñu ko, ñaari seere yu góor saxal ne kii moo rey diw, mu ne bu boobaa nañ ko rey. Lu ko waral? Reykat rey xam bokku ci jikko yu baax yi. Mu ne ku xas jigéen tuumaal ko wala mu xas nit ne ko doxal tuumaal ko tànk caaxaan, bu dee as gor nañ ko caw 80 yar. Lu ko waral? Mu ne ku sixaar, ku ne jigéen say gannaaw gi dafa nuroog sama gannaawu yaay yu mel noonu, mu ne kooka nañ ko jox alamaan, dana bay na goret ab jaam, su ko mën na woor 2 weer. Loolu lépp ay sanction yoo xam ne ngir nit ki bañ a am, ngir jikko yu bon yi mën fee jóge. Léeg-léeg sax koor mii da ciy def sanction. Loolu lépp ngir jële fi jikko yu bon yi. Waaye man nga ne jikko yu baax yi, maanaam jikko ci boppam dafa bokk ci sariya yi, maanaam yonent Yàlla daan yebal ñëpp ay jikko yu baax lañ daan def ci seen nit. Boo xoolee xasrul jaahiliya amoon na yenn ci jikko yu baax yi, daan am seen gan di ko teral, daana dimbali seen mbokk, léeg-léeg ñu matal wóllëre. Waaye xoola bi lislaam ñëwee da koo taqwim taxsib, maanaam dafa orienté waat jikko yi, jikko yëpp, gën koo sellal, gën koo baaxal. Wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab. Kon yonente bi ab maître la woon, waaye daa bokk sax ci mission bi tax Yàlla yónni ko, defar jikko yi. Innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq. Kon yonente bi bokk na ci li tax Yàlla yónni ko muy defar jikko yi. Kon boo xoolee sax yenn jubluwaayu sariya yi, lu mel ni julli, woor, aj Màkka, natt asaka, yooyu yëpp day defar nit ki ay jikko. Ndax bokk yi defar jikko yi. Jëlal lu mel ni julli, lu suñ borom wax: inna salaat tanha anil fahsaa'i wal munkar. Nee na julli boo koy def te sàmmonteeg ni nga ko war a defee, ragal Yàlla gaag la ca war lépp, julli benn baaraas la buy dox sa digganteeg lépp lu bon, te yu bon yi mooy jikko yu bon yi. Kon julli benn la ci nga xam ne médecin la boo xam ne day faj nit ki ci jikko yu bon. Nga jël lu mel ni asaka, xam ngeen nay ci jikko yu bon la. Am na ñoo xam nay nañ ba duñ génn asaka, te nay ci jikko yu bon yi la bokk. Am na ñoo xam nay nañ ba bu ñuy génn asaka duñ ko matal. Am na ñoo xam nay nañ ba li leen war ci seenu njaboot duñ ko def. Lu suñ borom wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam: xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim. Kon gis nga ne jëmmi asaka day ñëw génn ci nit ki jikko bon, muy génne nay. Moo tax suñ borom ne nit ki su amee alal mu mat nisaab na ko génneel asaka. Kon gis nga ne benn la ci asaka li génne yenn jikko yu bon. Waaye nga jël lu mel ni koor mi ñu nekk. Koor baat bi li muy tekki mooy al imsak, maanaam mooy at tark, bàyyi. Borom xam ne dañuy wax nit ki lépp lu mu bàyyi rek woor na ci. Waaye est-ce que woor ci lekk ak naan la yam? Déedéet, day bàyyiloo nit ki jikko yu bon ngir tàmmal ko jikko yu baax yi. Loolu mën nañ cee misaal woor ci aw làmmiñ. Sayyidatuna Maryam alayha salaam, keroog bi aw nitam dikkee di ko jàmbat la xew, la ko suñ borom wax dana ko ne leen: inni nasartu li rahmani sawma. Ne leen man dama nisar woor, te fekk na nisar ci maanaam sharia mooy jaamu Yàlla gu la warul nga, waaye lam nisar mooy imsaakan anil kalaam, téye aw làmmiñam ba bañ a wax lu amul njariñ. Kon bokk na ci woor téye saw làmmiñ. Te gis nga ne jikko yu bon yëpp li ëpp mooy làmmiñ. Làmmiñ mooy cër bi gën a dansé ci jikko yu bon yi. Mooy waral nit ñi xeex, réew yi di xeex, mooy waral sëy yi tas lu ci bëree bëri, mooy waral juyoo gi am ci diggante diw nee na, diw nee na, diw nee na. Kon bokk na ci woor, woor saw làmmiñ, te mel na ne jikko yu ëpp lu ci ëpp ci làmmiñ lay juddoo. Moo tax mu ne ko bokk na ci kon koor mii li muy ñëw day defar jikko yi. Yonent bi sax jàngal ne bu ngeen wooree, bu leen def genn neen, bu leen def ak kàccoor, bu leen coow, Bu leen nit tooñee wala mu bëgg leen a xas wala mu bëgg a xeex ak yéen, mu wax ne leen ko damaa woor. Lu mooy lan? Damaa téye saa bopp, man am ma sa jot. Kon ndakate nit ki ci koor da ciy nafare jikko yu baax yi, waaye da cee mën a jóge ba noppi nag, maanaam jóge fa am yeneen jikko yu baax. Comme weeru kooru lëm, léeg-léeg nit man laa tooñ nga noppi, su jàllee yaakaar naa war ngaa mën a muñ yooyee nga xam ne moom lu yonent wax ne bu la ko nit defee bu ko ci fekk. Kon benn la ci nga xam ne muñ koor da ko def. Waaye nga ñëw ci aj Màkka. Aj Màkka benn la ci defar jikko yi. Lu suñ borom wax: fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Bul def ak neen, nee na bul xuloo, bul xuloo, wala jidaala, bul xuloo ko dàggante, bul xëccoo, wala fusuqa, bul def genn kàccoor. Kon boo jógee foofu ci aj, da nga faa war a jële jikko yu baax. Kon gis nga ne maqaasid tasriaat yi, tasriaal ibaadaat yi nga xam ne Yàlla ko yoonal ngir ñu di ko def, yooyu yëpp jikko yu baax lañ ci mën a jële. Waaye Sëriñ Tuuba, yoon wi nga xam ne mooy wi mu sas, maanaam yoonu murit manhaj at-tarbawiyya la, maanaam yoon woo xam sëñ bi da koo xàll ngir yare, yar, maanaam ngir yar. Yoon woo xam sëñ bi da koo xàll ngir booba jikko yee baax, jikko yi moo yàqu. Dañ ci ñëw ci kanam. Waaye sëriñ bi sax dafa bëggoon jikko yu baax. Wa bi nabi xabliyat taxaluqa bil xuluqil asimi daxban musfiqa. Am na foo ne xabliya mutaabahatuhu fil qawli wal fi'li wal xulqi yaasa tawli. Suñ borom nag mooy jikko yu baax, waaye may ma sax may topp yonente bi di ko roy ci jikkoom yamuy waxeek yamuy jëfe. Kon jikko mënta ñàkk, jikko ju baax mooy li nga xam ne moo ëpp valeur ci nit ki. Lu mu wax: yaa taaliban ridal aliyil xalaaqi laasim bihi makaarimal axlaaqi, fabil makaarimil axlaaqi takunu tahira kama bihi tahlu dawaaman xaahira. Nee na yow miy sàkku ab cër ci Yàlla, yow mi bëgg a dem ci sa borom am ab cër, nee na maa ngi lay dénk na nga takkook makaarimal axlaaq, tedd ngay jikko yi. Waaye neen ci tedd ngay jikko yi ci ngay laabe set wecc, ci ngay féetee ñépp kaw. Gis nga jikko ci lañu yëkkatee nit mu féete ñépp kaw. Nit ku la gën ci jikko la la gëne. Nit ku la gën ci jikko la la gëne. Waaw, du taar, du bind, du fii laa bokk. Nit mën naa bokk fu ne, waaye bu jikkoom ñaawee mën nga ne moo gën a bon ñëpp. Kon jikko ci la ñuy gënante. Ci la Yàlla tagge yonent bi alayhi salaatu salaam, taggewu ko Abu maam Abdul Mutalib mooy sa maam, Abdullahi la jur, déedéet. Lim ko tagge mooy jikko ju baax. Gis ngeen Kanxaan doom la ci Noohin alayhi salaam, te Noohin mi ngi bokk ci ulul hasmi mina rusul, yonent yi gën a màgg. Suñ borom keroog na ko laysa min ahlika ca mbëndum tuufaan. Li ko waral mooy ñàkk a topp ndigalul baayam. Kon nit su jikko yu baaxut, foo mën a bokk ti mën la bañ a amal njariñ. Kon jikko ju baax moo am solo. Am na ku ñuy wax Muhammad Touba, boo demee ci téere bi tudd Naxjul Xadim fii seet say Xadim, nee na sëñ Touba ni mu fekke woon jamono ci misaal yàqu-yàqu yi, fo ak jaaxaan ak xeeti neen yi. Waaye nee na sëriñ bi ñëwee dafa woo nit ñi ci lan? Sellal seenu jaamu Yàlla. Boobu nit daana mokkal Alxuraan, waaye jikkoom ju baax daana, jikkoom daana tax lam ko daan def moo wute ko àdduna taaxuraan. Nit mën naa am xam-xam, waaye pas-pas bu sell. Bidaa yi bari lool, waaye sëriñ bi nee na bi mu ñëwee dafa ñëw ngir yar nit ñi ñu am jikko yu baax, yar leen ci ñu wan gannaaw àdduna, dëgmal Yàlla, lépp lu ñuy defati Yàlla tax. Te loolu boo demee ci Maxaaliqu Niiraan day mel ni loolu waxi sëriñ bi la. Ndax nee na xaasa wa innama alayhi almuxtafa li kasrati jahli ala naasi tafa. Nee na boo xoolee yonent bi alayhi salaam lim nekkoon, saxaaba yi nekk ci, ne dafa mel ni dafa làqu nit ñi ngir réer gu bëri gi. Moo teg ca wa tabixata siratu saxaaba, jikkoy sëriñ su baax si, doxin yeen daan doxe saxaaba yi. Ak saxaaba ci usul mooy koo xam ne fekke woon na yonente bi. Maanaam gaa yooyu nga xam ne dañoo fekkoon yonente bi di ko roy, seen jikko yu baax yi daa mel ni daa topp ca maanaam loolee yonente bi nekkoon, muy li fi yonente bi indi, daa mel ni njubug saxaaba yi ko doon roy da caa toppaale dem. Dem na ba ne xudda suyuuxi ba tey, boo demee ci tasawudu subaan, nee na njubug sëriñ su baax si mujjoon a ñëw ba tey daa mel da caa toppaale dem. Nga gis ne kon loolu daa mel ni feebar la. Kon day mel ni Jikko yu yàq yi moo nekkoon li nga xam ne moom maam sëñ bi li yitteem mooy nit defaru. Nit defaru moo tax fu ne la nit daan ñëw di ñëw ci moom ngir bëgg a defaru. Kon nit lii tax mu defaru mooy ay jikkoom baax. Boo xoolee mag ñi nga xam ne ñoom la yaroon, maanaam seeni jikko ni mu meloon dafa yéeme. Mosu leen fee dégg mag mu dal ci kaw nit di ko wax nangam. Maa man ngaa di nettali histoire yi mag ñi de, waaye mag ñi moom mën a wax naan xuloo woon nañu kee, wala defoon nañ nangam kee, wala nangam ak nangam, déedéet. Kon lim doon def ci ñoom mooy ay jikko yu baax, ñu soppante, bëggante, jàppante, boole seen bopp. Ab murit day yar aw làmmiñam. Boo ne ab murit nag mooy ab taalibi wala kuy wut Yàlla. Maanaam la njëkk ci muy defar ay jikkoom, na njëkk a defar aw làmmiñam. Ndax baraana fii loo xam ne maanaam luy yàq diggante nit ak nit, lu ci ëpp ci làmmiñ lay juddoo. Wala am murit day yar aw làmmiñam, yar ay waxiinam, ba ci sax li muy bind. Fi dala boo xoolee lay internet bi, bu njëkk ñun xamuñu woon ay tontu nit wala ñuy nangam wala nit wax ñu koy bàyyi xel, déedéet. Ñun li ñu xamoon mooy liggéey, jaamu Yàlla. Léegi daa mel ni wax dafa bëri ba kenn ku ne da nga jóg wax lu la neex wala nga bind lu la neex. Te sëñ bi nee na lépp loo xam ne aw làmmiñ dañuy bañ mu tudd ko, nee na loola naka noonu dañuy bañ ab loxo bind ko. Kon nit li muy wax da ko war a seet bu baax mu nekk lu mu war a wax, waaye ba sax li muy bind na nekk lu mu war a bind. Waaw, ndax ju xadaayil xaaj lépp ay jikko la, lépp luy tax nit ya am ay teggin la. Moo tax sëriñ bi taalif, ndax ba ñëwee jox dañ ne ko dañoo bëgg nga taalifal téere boo xam day làmboo ay teggin, mooy leen loolu dafa nekk lu war taalif téere boobu. Kon teggin ak jikko maanaam man nga ne mooy lépp lislaam. Mag ña sëñ bi da leen a yaroon ba lépp lu ñuy wax ci seen kàddu maanaam day nekk lu ñu war a wax. Te it ñoom bari wuñu ay wax, ñu néewoon ay wax lañ. Ba demee ci alxaaji ma Jaxate ka daa murabbawna qad xadaw min azwatihim qada ka annahum hatta yasunu mahan marda. Nee na sëñ bi da leen a yara yar ba nga xam ne nee na bu ñuy wax seen kàddu day suufee. Nee na seenub yar bu ëpp daa mel ni boo koy xool dañoo mel ni ñu feebar ba soxla médecin bu leen faj. Xam nga nit ki léeg-léegi comme murid niñ mel ni yar beeg jikko yi buñ desee yow sëgg nuyu la sujjóot, am na ku ma doon laaj sujjóot, sujjóot bokkaale ma sujjóot, sujjóot tahiyatul ihtiram. Ñun ñoo melawoo di kuñ gis wormaal la. Yëpp ci li tax nit ki am jikko ju baax, ndax rëy dafa am lu ñuy wax rëy, te rëy ci jikko yi gën a bon la bokk. Moo tax Yàlla dàq Iblis. Dañoo ne bokk na ci bàkkaar bi njëkk a def ci kaw asamaan mooy rëy, te rëy benn la ci jikko yi bon yooyu. Kañaan mooy bàkkaar bi njëkk a def ci suuf. Waaye jàpp naa ne ab murit moom du rëy, du añaan. Moo tax kon man nga ne léppi jikko mooy maanaam lislaam léppam mooy jikko yu rafet. Waaye nee na da leen a yaroon ba lépp lu ñuy wax rek lu leen di amal njariñ lay doon ak tudd Yàlla lay doon. Dañoo fonkoon maanaam seen waxtu yi farata ba ci seen naafila. Naflu nag ci luxa arabiya mooy lépp loo xam ne lu la amal njariñ la rek nga di ko def, di ko dollee say tuyaaba, loolu ci xeetu naafila la. Génne sa alal joxe, lu mel ni weer wi, weeru koor wi ñuy laaj ndog yi nga génne sa dara joxe la nga man, taseeg sa mbokkum jullit dimbali ko bu sa asaka jàllee, yooyu yëpp xeet naafila la. Moo tax mu ne wa ma rafaxul aswaata illa bi dikrihim wa ma axarul awqaat naflan wala farda. Waaye gis nga ne alquran mii nga xam ne mooy téere bi Yàlla wàcc yonante bi, te jullit ñi war koo xam, war a xam li ci Yàlla digle di ko jëfe, lépp ay jikko yu baax la ci lu ci ëpp da lay jàngal jikko yu baax, rafetalal. Wa ahsanu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ni ngay jëflanteeg nit ñi, relation yi na rafet, booy wax ak nit ñi na rafet, del baale, del jéggale, del xool ñi ngay àndal, ñi xamadi bu leen def maam, dee leen dummóoy, bu leen di faale. Boo gisee Serigne Touba moom Dafa mel ni dafa nekkoon nit ko, maanaam jëmm joo xam ne maanaam njariñam yëmut ci boppam, waaye du ko yemale ci aw nit, waaye daa bëggoon ñëpp jariñu. Bokk na ci kon jikko yu baax yi, maam mën a jariñ nit ñi, mën a jariñ nit ñi. Ba tax daal ñaan suñu borom ne ko sama dund gi na nga ko def mu nekk njariñal sama waa jamono, waaye nag wa xayrihim, ba ci sax ñoo xam ne mën naa am du ma jamono te ñoom ñëpp daanaka niñ jariñoo ci sëriñ bi, maanaam fekkuñu ko fi. Waaye day mel ni boo xoolee sax njariñ li ñun est-ce que ëppale wuñ ci. Kon bokk na jikko yu baax yi, soo nekkee nit ñi mën leen a jariñ ci sa xam-xam, ci sa alal, ci sa man-man, ba ci sax ci sam xel, ndax loo leen mën a xalaatal ci loo xam ne leen mën a jariñ, loolu ci njariñ la bokk. Waaye di moytu di wax ci nit loo xam ne waru ko wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne man zalima al muslimun min lisaanihi wa yadihi. Al muslim man zalima al muslimun. Kon day man ne kon li may wax naan lislaam diine jikko la, ndaka bokk na ci kon jullit bi ci boppam liy tax mu doon ab jullit dëgg-dëgg bokk na ci di sàmm aw làmmiñam ci daru mbokku jullitam ak ab loxoom bañ a yàqal dara mbokku jullitam. Waaye di baale, ndax ñun murid yi wala ñun ñii sunu sëriñ da daan baale, daw topp kenn. Am na fu ne sax fu mu wax ne sax bu ma nit xasee sax suñ borom man baal ko lu man satamani aw laama fa hablahu tawbata wastislaama, may ko ak njéggal, may ko ak wommatu jëm ci lu baax. Fa kullu man asaa zannahu biya fali xalib qalbahu ya rabbiya. Képp koo xam ne daa ñaaw njort ci man rek, wëlbatil xolam bam rafet njort ci man. Kon jikko yu baax yi dafa bokk ci rafet njort, waaye kii ñaaw njort yow sax yow rafetal njort ci moom. Bokk na ci jikko yu baax yi di daje di jaxasoog doomu aadama yi, ndax nit ñi sooy jaxasoog ñoom ci ngay mën a xam seeni yitte ba mën caa taxaw. Waaye su fekkee da ngaa toog fële, doo dem ca dayra ba, doo dem ci nit ñi, mën naa am lu bari doo ko xam, mën naa am tamit doo dimbali kenn. Waaye jaxasoo boobu nag ci ngay mën a dimbali ñi nga tane, ci ngay mën a jariñe ñi nga tane. Moo tax suñu waxoon ne waxaalitil mumini bi taawuni ama ala al aza fala taawuni. Mu ne deel jaxasoo jullit ñi ci di leen dimbali, dimbalante nag ci lu baax ak njekk. Lépp loo xam ne lu baax la nga dimbali nit ñi, dimbali nit ñi sa xam-xam, dimbali nit ñi sa alal, yooyu yëpp dafa bokk ci jikko yu baax yi. Waaye bokk na ci jikko yu baax yi maanaam bëggal ñëpp lu baax, bëggal ñëpp lu baax, yéene ñëpp jàmm. Nee na am na kilifa gu nettali ne Sëñ Tuubaa daa mas a dajale ndaw ñi ne leen bëgg ngeen tul? Ñu ne ko waaw. Mooy leen ndaw daana ko bëgg. Mun leen ana nu ngeen koy wute? Ñu ne ko Mbàkke xanaa nga wax ñu ko. Mooy leen mooy yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp jàmm mooy tul ji gën a gaaw. Moo tax mu ne kunu muhibbina al xuyur lil jamii xalqa ilahina muqaddimil badia. Nee na bëggalal ñëpp lu baax, ñëpp nag la wax, bu ne kii ab tijaan la, kii ab laayeen la, waaye yow ñëpp nga war a yéene lu baax te Yàlla rek tax. Sëriñ bi nee na moom yéenewul kenn lu bon, moom ñëpp lu baax la leen yéene. Xal bi yanwil xayra lil xalaa'iqi li wacci baaxin kaana lii bi laa'iqi. Nee na sama xol lu baax la yéene ñëpp, sama xol lu baax la yéene ñëpp. Jullit yëpp tamit nee na ay mbokkam lañ. Kon li ngay wax mooy moom jàpputoon ne kii am nangam la wala, waaye li jàpp mooy kii ab jullit la. Al muminuuna ixwatun wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Nee na bu leen di bañante, maanaam léeg-léeg nga bañ nit te doo ko bañee dara, bu ñu laan doo ko bañee, maam mën a wax na lii laa ko bañee, danga koy bañ rek ci sa xol. Te bañ nit ci jikko yu bon yi la bokk, ndax ab jullit moom danga ko war a bëgg rek te Yàlla tax, ngir lim doon ab jullit. Moo tax mu ne wala tabaaxadu wala taxaasadu wa fi llati yunmil huda taadadu. Bu leen bañante, bu leen añaanante.
Gis nga kañaan bokk na ci jikko yi gën a bon. Yonent bi nee na day lakk jëf comme ni sawara di lakke mat. Waaye tàpponte, maanaam koo gis jàpp ne sa mbokk la, def koy sa bopp. Bokk na ci jikko yu baax yi bañ a rëy, bañ a rëy. Rëy mooy jàpp ne yow féete nga kenn kaw. Léeg-léeg ngis koo xam ne xasiida gi muy jàng, di jàng ab maraaxib, wala muy jàng ab bisri, wala muy jàng, jàpp na ne moo gën murid yëpp, wala ku ko jëngu doo dara. Nit mën naa nekk ca fële di jàng xasiida te doo ko yëg. Yow nag mën naa am xasiida gi nga yor di ko jàng, mën naa tax nga jàpp ne yaa gën kenn, te loolu ak ci rëy la yóbbu nit, te rëy baaxul. Ab jullit day wàcce boppam. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo gën ñëpp. Suñ borom dana ko wàcceel sa bopp, wàcceel say laaf ci ñi topp sa ginnaaw, mooy tax nga mën a ànd ak ñoom, wax fi janaaka liman ittabaaka. Kon bokk na ci jikko yu baax yi wayaf, wayaf. Kon xam naa day mel ni ñun li ñu tënkoon, xam naa foofu la ñu yem. Ñu duggee ci laaj yi, ndax bi ñuy wax jëmmi thème bi dañoo fekkoon Daaru Muxti, te xam naa fan yi bi ñëwee daa xaw a xat, moo tax ñu góorgóor rek jëm ci indi ab tënk. Di ñaan nag lépp loo xam ne wax nañ ko, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla def yiw bu bëri, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci ñun yëpp. Ñu ngi jégalu ñëpp, ñu jéggal ci kàddu bu ci dëng rek, na ngeen xam ne suñu matadi la, lu jub nag mbaaxu Yàlla la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Imaam Abdul Quddus. Ginnaaw waxtaan wu ama am solo wi nga xam ne def na ko, xam naa kon kenn ci mbokk yi rek mu fexe ut bindukaay, ku am ab laaj rek mu bind ko, mën koo indi fii incha Allah. Xam naa ñu mel ni ñoom sëñ Mbàkke wala kenn dina yittewoo loolu. Su ko defee laaj yi ñu bind ko mën koo indiwaat fii. Kon sëñ Abdou Khoudous, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci gaaral gu am solo gi nga xam ne def nga ko. Ku dégg ni nga ko waxtaanee xam ne li waxtu wi xat-xat ci yow, def nga ci yitte, gëstu nga ci, te loola lu ci ama am solo la. Loola day wane yéene ju sell ji nga xam ne am nga ko ngir baaxe mbooloo mi, donte as tuut la, ndax junj nga ko ci sa tàmbali bu wax, lii roy yonent bi rekk la, te lu mu tuut tuut rek mën naa baax, ndax moom moo ñu waxoon ne balligu anni walaw aaya. Nga junj ko ci mbokk mu baax mi nga xam ne doon na junj naan doon wax ne sax loo ci jotale lu mu tuuti tuuti rek baax na. Kon moom sax da koo tënkoon ci ne balligu amr la, nee na baat boobu ndigal la, anni nee na teraanga la, ndax li ngay wax day leer nit ñi ni ci yonent bi la jógee moom. Waaw, parce que dalay may daraja, parce que xam nañ ni sosoo sa waxi bopp, da ngay jottalil yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon balligu amr la, nee na anni teraanga la, waaye nag walaw aaya moom ruxsa la, dala ko defal ak jàppandal, lu mu tuuti tuuti baax na. Kon loola gis nañ ni def nga yitte ci waxtaan wi, daal di ciy gëstu, indil ñu ko fii. Nun nag li nu war mooy lu mu néew néew nu jariñu ci, donte ni genn kàddu la sax, nu fas yéene ko cee jàpp ngir mën ko cee jëfee, ndax loola résultat moom lu mu tuuti tuuti rek day daal di baax. Fi mu ne bu dee benn nit am na lu mu jàpp fii, fas yéene ni mbir sàngam lii de bu ma demee dinaa ko gën a baaxal, wala bu ma demee dinaa ko soppi rek, yow am nga 100% de réussite yow. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na waa ji la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humurin naam. Kenn nit jaare ci yow baax rek moo gën ci yow daanaka xéewal yu bëree bëree bëri wala wër alalu àdduna ju bëree bëree bëri. Am na tomb yoo xam ne nag noté nañ ko ci waxtaan wi, mooy xaaj gi nga ko xaaj ne Lislaam wala boog xaaj gi ñu ko xaaj ne jikko mën nañ koo jël ci ñaari partie. Am na lu ñuy wax al axlaaqul mahmuda ak al axlaaqul mazmuma, mooy jikko yu lislaam gërëm ak jikko yu lislaam ŋàññi ba tere ko. Yi mu gërëm da koy digle, yi mu ŋàññi da koy tere. Kon loola mat naa ràññale. Moo tax nit ki war naa di mën a peese, di natt lii nu ko lislaam gisee, ndax lu mu gërëm la wala lu mu ràññi la, lu mu ŋàññi la. Kon buñ ko distingué noonu rek, xam ne yii yu baax la, yii yu bon la rek, dinañu mën a jariñ. Waaye tamit wax nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom day wax na ne li ëpp solo ci sama mission bi ma Yàlla yónni mooy ma mottali jikko yu rafet yi. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Nee na Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Junj nga ko léegi, dem nga boo wax ni sax Serigne Touba daan na ñaan Yàlla ni ko: Yàlla, Yàlla nag ma may wala Yàlla nag nu may jikko yu rafet. Parce que kon lu ama ama am solo la. Gis nga yenent yi ak nit ñu baax ñi dañoo muusoon, maanaam dañuy seet li Yàlla bëgg te gërëm ko, ñu di ko ñaan Yàlla, parce que xam nañ ne Yàlla moo ko yore. Gis nga maam Ibrahima ca surat Ibrahima ba muy wax ne: rabbi ij'alni muqima salaat wa min zurriyati. Gis nga yaa ngi junj léegi ne Serigne Touba wax na, ñaan na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ne ko wahab lana makaarimal axlaaqi, parce que c'est tellement dafa am solo ci dundug nit ki, maanaam am jikko yu rafet. Li nga ci dolli nag muy lu ama am solo mooy li wax ne jikko yi mooy tabax ab société. Loolu faaw nit ñëpp mën koo xamee noonu. Am naa yaakaar ni am na koy bind laaj de, wala sëñ ba Cheikh bi Oustaz,